Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Pape Alé Niang ak ki ñuy wax Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Xrum Xaax. Li tax tey ñu jagleel leen ko, xam ngeen ne ñoom ñëpp ay prisonniers lan ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi, caabi daf leen féete ginnaaw fii ci sunum réew Sénégal. Pape Alé ak Cheikh Omar ak Pape kii, daanaka léegi ñu def fa lu mat 3 weer wala 4 weer, xaw noon fa yàgg. Jamono yi Imaam Ndaw nelawee ci leen leen yóbbu woon foofu ci ginnaaw bi. Pape Alé mi dañoo jóg ngir journaliste yi def nañ fi daanaka ñetti yoon manifestation wala boog doxu ñaxtu, teewut ñu ngi occupé télévision yi ak rajo yi, ba ci politiciens yi, ñoom ñëpp ñu ngi soutenir ki nga xam ne moo di Pape Alé ci li nu ko jàppee. Ba wax nañ ni fii ñu toll sax, Pape Alé mi dafa def grève de la faim, mooy lekkatul, naanatul depuis daanaka léegi mu mat ay fan yu xaw a takku. Ba ñi ko seeti woon, awkaam dafa wax ne bu ko kenn seet seet sax ndax santé maytu ko ñu koy seet si. Ànd ak loolu lépp, Ousmane Sonko wax na ne tey dem na fa, gis na ko ba génn def déclaration ngir ñu bàyyi Pape Alé. Barthélémy Dias dem na barki démb kër yaayam ak di ko seeti. Yaayam it waxoon nañ ne santeem taxatul mu demee noonu ak soxnaam. Yooyu yëpp nag daanu ci kawam. Journaliste yi def nañ conférence de presse guddi ak bëccëg, waxee nañ ci anam boo xamante ni sax da ngay yëg ne kii soutenir seen mbokk la moo xamante ni dafa nekk. Soutenir boobu nag kenn du ko bañ. Ku nekk xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bu sa mbokk tooñee na nga ko jàppale, buñ ko tooñee na nga ko jàppale ba mu jot àqam, su tooñeet na nga taxaw wax ko ne ko dangaa tooñ. Ànd ak loolu lépp, déggagunu fenn foo xamante ni dañuy wax ne dañ ko dafa tooñ. Ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, ñiy jàppale wut nag wax nañ ne dafa tooñ. Comme lu mel ni parti APR, dañuy wax ne Pape Alé du journaliste, dafa mujjoon di politique, dafa mujjoon nekk far ci kii. Pape Alé du journaliste, lu ñuy aaye la génne ak yooyu moo tax ñu jàpp ko. Ànd ak loolu lépp, droit de l'homme ak fépp, ki nga xam ne moo di Sidiki Kaba, déggal dama juum, ki nga xam ne moo di Aliou Tine Rado def na déclaration ne Macky Sall na ko bàyyi. Ba ci bitim réew def nañ ki pitis sax ngir bëgg ñu bàyyi Pape Alé. Ba ji Sidi Gassama laa bëggoon a wax, Sidi Gassama moom itamit nee na na président bàyyi kii. Kon loolu lépp day wane na rek te président moo waxoon ne du fi tëj journaliste feek mu fiy nekk. Man nag ñoom ñëpp wax dëgg ànd naa ci leenu def ngir jàppale Pape Alé, ndax Pape Alé réew mi la doon xeexal. Waaye li ma xaw a kii lu tuuti, naqar lu tuuti wala mu xaw maa metti tuuti, mooy ana waa sàmm jikko yi ci Cheikh Omar Diagne, ana waa sàmm jikko yi ci Abdou Karim, ana activiste yi, ana ñeneen, ana ñeneen ci diggante Cheikh Omar Diagne mi ak kii. Dëgg la, def nañ ci ay kii, mais nag dafa des, parce que mbir doo ko yëngal mu tàmbali di jóg nga daal di taxawaat ne nekk ci suuf. État moom lu nekk doy xool niveau bi ko nit ñi jox, mu xool niveau booba lu mu cay doxe mu doxe ko, porte bu muy jaar pour jéem caa kii. Xañ na dëgg la, état kenn du ko obligé ne ko defal nangam peuple, loolu du doxinu état. Bàyyil nangam mu jóg bàyyi ko, loolu du mbiram, mais dina am porte bu mu jaar ba liñ koy ñaan mu may ko te du ci feeñ, du wone ne nangam. Waaye nag lii lépp dama gis ne c'est ku mel ne Pape Alé, dëgg la Sénégal la doon xeexal, mais ñii ñaar dañoo am ñaari rôle yoo xam ne ñoom dañuy xeexal Sénégal ba noppi boole ci di ci xeexaale diine. Pape Alé mën nga ne ci wàllu politique ak Réew mi droit am dëgg la, lu war la, lu baax la, loo xam ñëpp dañ ko ci respecté, mu ciy dox sa àgg foo xamante ni jéego boo xam journaliste yëpp du ñoo ci ñemee àgg, ba loolu moo ko jural li. Mais sax Omar Diagne mi, diggante leeral nit ñi ci franc-maçon yi, lim ci doon wax, kenn daanaka kenn xaw ko woon a ñeme wax, di wax ci ñoom loo xamante ni di ko détaillé, wàllu ngóor jigéen mu ciy wax fi mu tàmbalee ba fi mu cosaanoo, di ba di ko xeex nag ngir mu bañ a ñëw suñ réew. Képp koo xamante ni jóg nga ngir loola am ci réew mi, dox na ci. Ñaata yoon la dem kaso? Dem na kaso guddi, dem na kaso bëccëg, dem na ki, te dara waralu ko, du intérêt boppam boo xam ne da ko doon défendre wala mbirum boppam moo xam da ko doon défendre ba dem ci kaso. Déedéet, mbiru jàmbur wala mbirum Sénégal wala mbirum diine lay défendre ba dem ci kaso. Abdou Karim lim dem kaso kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Bu nu yokkee courant bi moo gi nu mu tuddati, ku mel ni Guy Marius Sagna ñoo daan ànd. Daanaka bu kii génnee, kii ngi dugg, bu kee dee dem kii, daanaka bu kii dee dem kenn ko maa ngi lay fay fekk. Te ñoom ñooñu ñëpp amu ci kenn koo xam mas nga dem kaso ngir sa intérêt bopp. Courant bu nu yokk, ñu ngi néewal doole nit, tëj nañ nit, tëj nañ ba lii leen dal fii nu toll ci nitu diine la leen dale. Nitu diine koo xam ne dañoo wax ne dañ ko doon néewal doole, ñoom ñu jóg di ca rewarte wala di ca wax wax joo xamante ni xañ na loolu moo leen jural lii. Kon ñii war nañ leen a taxaw, te ku ci nekk xam na ne seen santé matatu, te ñoom ñi amul benn. Cheikh Omar Diagne bi mu jógee kaso, bi mu fa delluwaatee, daanaka da ngay xam ne ndax mat na un mois. Abdou Karim daanaka da ngay wax ne ndax kaso la ëpp lu mu nekk këram. Këram ak kaso, boo doon laajte fan mooy kër Cheikh Abdou Karim, danga naa kaso bi mooy këram. Te daray boppam wala intérêt boppam mosu ko fa yóbbu, rawatina lu laal diine. Lu laal diine moom da ngay yëg sentiment yu da ngay yëg bu baax a baax ni mu ciy mere ak ñàkk gi muy ñàkk sentiment ak fierté gi mu am ci diineem. Boo laalee diine mu jóg jaral ko lu nekk. Nga xam ne da ngay yëg ne ñii ñaar tey, bu fekkoon ne Badar moo taxaw wala yonent bi lan fekk woon, faaw danañ joxe seeni bakkan wala ñu joxe seeni kii. Ñii nag kon nañ leen soutenir. Lii ñuy waxal Pape Alé, ñëpp jóg di ñaan njekk, ñu bàyyi leen ñu delluwaat seeni kër, ñu bàyyi leen ñu delluwaat seeni kër. Ñu ngi koy ñaan mboolem koo xamante ni jàpp nga ne mën nga ci dara, nanu bàyyi ñaar ñii. Ñaar ñi ay sénégalais li ñuy bëgg sénégalais. Lu leen dal sénégalais leen ko tàgg, lu leen dal seen diine moo leen ko teg. Kon nañ leen jàppale. Ana ñeneen ñi sàmm jikko yi, nañu jógaat. Ñi ñaar mësuñu leen a seetaan de, mësunoo seetaan seen, mësunoo yabantal seenam ndaje, mësunoo tàngamlu seen woote, mësunoo lottal seeni tànk wala gàntul seeni tànk ci woote sàmm jikko yi. Saa buñ ko wootee danañ jóg dem ak fu mu leen mën a fekk. Te ku ne xam na ne ñoom duñu ay nit ñoo xam ñu am sax kii leen. Man jàpp naa ne fii nu toll sax ketal leen, laajal leen xaalis, yóbbul leen ko ci seen njaboot jaadu na ak ci ñoom. Na ana patriote yeeg, ana sàmm jikko yeeg, ana mboolem ñi nga xam ne ku ci nekk xam na ne ñi ay bañkat lan yoo xamante ni lu bañkat duñ bañkat yu ragal sax, yoo xam dañuy bañ dara fekk la. Am na ñoo xam dañuy bañ, waaye bañ nga ni bañ danoo toog rek nekk en l'aise di wax wala seen làmmañ. Mais daf li ñi ñaar yëpp da leen a jaral ñu yëkkati seen làmmañ. Bu jaree ñu dem kaso, dañuy dugg kaso, bu jaree ñu kii nag. Ñii ñaar nag nañ leen taxaw. Dëgg la, Pape Alé moom ni ngi koy taxaw bu baax a baax ci même journaliste yi, mboolem ñëpp ñu ngi toog. Dëgg la nag, xañ na côté bee mu féete, ñii féete wun fa, ndax ñoom amuñu ay partenaires yoo xamante ni partenaires yi nu am dara jiituwu ci partenaire u diine, dara jiituwu ci partenaire u askanu Sénégal, dara jiituwu ci nag di bañ lu bon, di bëgg lu baax. Kon nañ leen taxaw bu baax, nañ leen taxawu lu nu mën a yóbbu ci seeni famille, nañ leen taxaw ñu génn kaso bi, nañ leen xetal ngir ñu jox leen ko ngir seeni famille ak ñoom ñu kii ci. Ñoom ñi ku ci nekk xam na ne kenn yoru ci sax liggéey boo xamante ni bu la mën a may xaalis la, waaye Sénégal jaral na la lu nekk, jaral na la dox ci naaj wi, jaral na la kii, jaral na la lu nekk. Nañ leen taxaw. Man daal jàpp naa ne lii ay kàddu la yoo xamante ni ñu ngi ñaan nag Yàlla génne leen fa. Ñaari ñaan yi rek lan mën a ñaan: ñaan nit comme sa moroom mu may la, wala nga ñaan ki nga xam ne nag mooy rabbul arsi, ki nga xam ne nag moo téye asamaan ak suuf, te boo ko masee ñaan kenn mësu koo ñaan lum la delloo. Ñu ngi ñaan ñii Yàlla na leen Yàlla jële ci kaso bi, mi Pape Alé mii ak Cheikh Omar Diagne mi ak Abdou Karim mi. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla na leen fa Yàlla jóge, te bu leen fa jëlee Yàlla nay doon ay daraja ak i maqaama, Yàlla na doon ay daraja ak i maqaama ak i bunti xéewal ak i bunti ngëneel. Ñu ngi taxawlu fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, may nu wërsëgu yaatu, may nu mujj gu rafet. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.